Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Ci biir géew bi Yanda ngi noonu ci biir géew bi, doomu Bawol bi Yanda seul ndeysaan Assane Fall. Waaye ki nga xamee moom mooy Ada Fass Junior mi ngi noonu tamit ndeysaan, toogal ak Kosu Mor Fall di wax ak moom dernier conseil. Waaye tamit Yanda mi ngi noonu, manager am di wax ak moom tamit. Ada ngi noonu di waxal ay supporteram, nee na yëngul leen loo leen seetal. Waaw waaw. Ñu ngi waajal quatrième combat bi ndeysaan, di dox ci diggante Ada Fass. Yanda ngi noonu numéro 2, yëkkati na loxoom. Ada Fass Junior tamit mi ngi noonu, yëkkati na loxoom, daw na def benn 100 mètres taxawaat. Cey bi combat boobu moo nekk quatrième combat ci biir géew bi. Cinquième combat bi préparé leen. Waaw waaw, lamb la ren na def attention. Mbacke Faye nee na Yanda dawal attention. Buubaa noonu ñuy woo bu mu war a tuus ndeysaan. Tey nee naa la tey Bawol la ak waa Yëmbal ñu ngi noonu ba tey ñoom ñaar ci biir géew bi. Ada Fass ak Yanda ñoom ñaar ci biir géew bi. Abi baa ngi wax ak ñoom di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Mi ngi noonu laaj na ay jugeem ba xam pare nañu. Juge yi nee leen pare nañu. Laaj ay ko arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Yanda ak Ada Fass Junior. Yanda Ada Fass Junior ñoom ñaar ci biir, attention. Dóoroo ma dóor, dóoroo ma dóor. Yanda jéem na caxabal, Ada Fass bañ na. Yanda Ada Fass, attention. Yanda Ada Fass, la ilaha illallah. Yanda Ada Fass, eh waaw waaw, Ada Fass daan na ko, xale bi daan na ko, Ada Fass daan na ko, waaye Yanda bàyyiwu ko. Ada Fass daan na ko, la ilaha illallah. Yanda jommi na, Yanda daa jommi. Waaye lugal ma Ada Fass, Ada ngi noonu, Ada Ndakaaru ngi noonu, Ndakaaru bu ndaw bi, xoogo xoogo dafa réew. Nee naa la xale bi tey Ndakaaru, tey Ndakaaru bi, tey xale bi, xale bi, xale bi bandi la. Ndeysaan Yanda ngi noonu, ñu koy encouragé. Lamb la, da ngay daan wala ñu daan la. Eh xale bi waaye xale yaa ngay saaga rek. Eh allez.
Xaar ko mu ñëw. Non, bàyyi ko mu ñëw. Ok, Ada Yëmbal lamb ama jël beneen, mais Yanda siisu na. Ñu ngi waxtaan ndeysaan. Ah mais Yanda li mu am dafa rëy tey. Tapha Tine dafa ñëw, ñëpp ñëw.
Waaye ba léegi Yanda nangu.
Waa nanguwut.
Ada Fass a ngi wax ak Yanda, waaye ba léegi Yanda nangu.
Yanda siisu na. Li may lamb. Yëmbal. Ndeysaan. Waaye Ada waay. Cey Ada waay. Mais Ada ngoog di ñëw. Eh. Mais Ada, Ada mbër nga.
Billaay booy du maa ñoom sax.
Ada mbër nga.
Wóor na Seydina Muhammad.
Waaw.
Daa am lu topp sama ginnaaw. Bu ma yëmbali nag ma leen di lancer message.
Waaw.
Ba may génn sama buntu gaale. Wóor na Seydina ak Yàlla bu ma am dara si làmb ay lakara masel lañ doon dóor booy. Bu mu yëmbal moo ñoom ak booy du ñu ay noon. Dañ dawal booy Samfal.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee, maa ngi si kontaan si ñëpp.
Mais ñëw ci mi li nga bëree. Cool bëre.
Waaw man maay tëdd maay bàyyi ba guddi sama waa gaale tëdd ma di dem si waañ ba daaneel ndab yëpp ndax bëgg ñu yeewu. Wóor na sëñ Ba, man bur wi defuma dara, man rek bur wi laa.
Dëgg la de.
Wóor na sëñ Bamba. 4 avril bi, 4 avril bi, Laurent Cikili Jaajo ku daan laay bëral, ku daanu bugguma. Waaw, noonu la def. Man mbër bu ndaw laa si at yi, mais mbër bu mag laa si at yee di ñëw. Da ko gars yi bàyyi xel, dégg nga. Mbër bu ndaw laa si at yi, mais mbër bu mag laa si at yee di ñëw.
Ay wax la wax de.